Jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Laan bikum. Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Amadou Ba, Macky Sall fa ñoo fanaanee yaram wuy métti ak ndiglu rëq, ndax Ousmane Sonko fale na jàpp démb ci wote député yi, fale na sëggal di leen mbuqi, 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 fale na mbuqi ba ñuy bëgg a dee. Non, Sonko du nit, Yàlla fa koo may, fa ngeen koy nangu mu noppal leen. Opposition bu Sénégal bi yëpp fa leen a dajale di bàcc dóor di ëlbati, ba tax yéene kaayu tey ñoom ñëpp fa ñoo xëy dikkaat ci ndam lu yaatu ba jéggi dayoo bi Pastef am ci wote député yi. Yéene kaay bu ne ak nam waxee ndam li. Yaw seetal L'évidence yéene kaay fa wax ne opposition bi yëpp fa ñoo dajaloo, Sonko gañe leen. Wal Fajir yéene kaay ne Sonko fa xuuf paa, maanaam fa jël lépp. 24 heures yéene kaay ne Pastef yëkkati leen seen loxo ca kaw te kenn du ko wàccee. Info yéene kaay ne Sonko fa nappaaje ay adversaire am, na leen duma seen morom. Réew mi yéene kaay na fa leen a dóor kurpeñ ñu kaawa daanu na xëlës, xam na ñu xam ña ngi leen di sotti ndox ba léegi jógaguñ. Turbine yéene kaay ne Sonko fa jël Assemblée nationale, ndax Pastef fa xenu lépp, ŋàbbu lépp, yóbbu lépp. L'Observateur na leen pro moo fa jaar, Sonko tut mu rey leen de. Enquête yéen kaay na Pastef fa buub lépp. Le Peuple yéen kaay ne askan wi jox nañ Sonko lépp, na ko yaay borom. Le Quotidien yéen kaay ne Sénégal mooy Sonko, donte neexut ñenn ñi, waaye loolay dëgg, loolu la Yàlla dogal di. Réew mi Sonko fi ne, Sénégalais yi gën a bëri moom lañ bëgg, moom la ñuy déglu, lu mu wax ak lu mu def noonu la. Exclusive yéen kaay na Sonko gaañ na de, blessé na gaañi de, mbuqi démb yi fay ragal daal am na ñoo xam ne seen tànk ya damm na, borom lex yu rëy yi Sonko fa toj seen lex yi démb ndax mbéj yu métti. Ñi doon saaga Sonko moom Sonko fa këtt dagg seen làmmiñ ndax xamatuñ lu ñu wax. Dakar Presse yéen kaay ne Pastef démb xamut benn yërmande ci gaay yi, fa doon dóor di xëlbati. Libération ne dóor yi fa métti de, kaawa la leen def, fa ñoo daanu ba ne ngalañ. Lii yéene kaay ne neexut ba neexut, waaye Pastef fa hëpp gaay yi doole, nekkul seen maas, du seen màppandoor, du seen morom, ndax ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Le Peuple yéene kaay ne askanu Sénégal fa ñoo dëggal Pastef. Source a yéene kaay mel ni ku naan opposition bi ku jéggi fay leen seeni làmp da ngeen daw tëri, kii rey nit ñi ci wàllu politique muy Sonko ñëw na de, ku fi taxaw fa lay rey ci politique ba nga dee wet. Yoor yoor yéen a kaay na ko faay dëggal li nga wax. Yaw seetal Sonko fa enterré Macky Sall, fu ko suul ba mu dee jeex na inta. Wote njiitum réew yi passé fa xam ñu doon wax naan Macky bokkut ci, Sonko gañewut Macky ndax Amadou Ba moo nekkoon candidat am, léegi Macky bokk na ci wote député yi, Sonko fa ko mbuqi ba Fatick ba mu fekk baax sax fa ko faa gañe. Barthélémy Dias Sonko fa ko sifaay mbuqi ko na ko duma sa morom. Ndakaaru Njaay gi nga doon wax naan yaay borom yow Bart, Sonko fa la faa mbuqi ba tëral la. Li ci gën a ñaaw nag mooy bureau de vote sax bu Barthélémy Dias Sonko fa ko faa mbuqi, centre ba waxi nopp. Kon léegi Ndakaaru Njaay Sonko fa ko jël teg ko ci loxo Abbas Fall moo ko joxoon Barthélémy, nangu na ko. Ba tax Tribune yéen a kaay ne Abbas Fall kay fi mu toll nii mooy borom Ndakaaru, ndax tut mu ray Barthélémy Dias fa ko mbuqi ba muy bëgg a dee. Bougane Gueye Dany Sonko fa ko bàcc bàcc yu métti. Pape Djibril Fall Sonko fa ko wulli. Thierno Bocoum Sonko fa ko xong. L'évidence yéen a kaay ne ci gàttal Barthélémy Dias, Amadou Ba, Macky Sall, Bougane Gueye Dany, Sonko fa leen a gàccaloo, fa leen a rusloo. Te man faa xamut Barthélémy Dias ana lan lay wax waa koñ ba, moom mi nga xam ne fañ koo gisoon ci ab vidéo muy wax naan Sonko fan lay jaar ba biir Dakar mu gañe fa Macky Sall, Amadou Ba, moom Barthélémy Dias, Serigne Moustapha Sy bu PUR, Khalifa Sall, ñoom ñëpp Sonko fan lay jaar ba gañe leen. L'évidence yéen a kaay na ko Sonko tontu na la démb la nga waxoon ne mënta ne, faa lay xamal ne impossible du Pastef de, yéen ñëpp Sonko fa leen a téye, dugal leen ci saako, takk mbuqi ba doyal, sànni leen géej, ku mënta féey génn fa ngay lab dee de. Ci wàllu politique yéen a kaay bi ne Tahirou Sarr moom gàcce la xam ndax fa doon dajale ay sero rek. Thierno Alassane Sall moom it tut mu dee ay sero rek. Ablaye Sylla ak Moustapha Diop ñoom ñaar nga xam ne fa ñoo xam xaalis waaye feeñu ci résultat yi de, dara lañ xamul ay benn benn. La Dépêche yéen a kaay na Pastef daal lu mu gàtt-gàtt 40 départements yi moom fa koo gañe. Le Soleil yéen a kaay na ko faala ci yokkal dëkk yi mag yi nga xam ne Pastef fa koo gañe bokk na ca Dakar, Pikine, Touba, Mbacké, Ndar, Thiès, diwaanu Kaolack moom yéet téet Pastef nam fa def gaañi fa ñaaw ba jégg dayo, fa ñëw xuuf pa. Roqee Njaay ma nekkoon tête de liste ba ak ñam xàndal waa Pastef yi fa ñëw mbuqi gaay yi ba wataat leen ca kaw tali ya. Naka noonu département ba dëkk xàll ya tuuti Pastef ray leen de. Yéene kaay bi ne Matam daal moo rëcc ci mbuq yi. Info yéene kaay ne diwaanu Louga, Diourbel tamit Ziguinchor bu leen ko fàtte, xaw tuuti Sonko ray fa gaaña. Sud Quotidien ne Matam daal ba léegi makay borom. Yor yor yéene kaay ne bitim réew diaspora bi yéet téet foofu fa ñëw xuuf pa, Pastef fa mbuqi fépp, Touba moom nam leen fa def fa ñaaw. Critique yéene kaay ne système bi kay Sonko rey na leen, suul nañ leen, c'est fini, intaha agasi. Wal Fajiri yéene kaay ne ñi dem wote ji ñi ngi leen xayma ci 49%. Yéene kaay bi ne ku jege nag opposition bi ginnaaw mbuq yi métti leen Sonko mbuqi ñu gën a bëri sa ñoom démb ci guddi fa ñoo félicité Pastef ak Sonko ci seen ndam li. Bougane Gueye Dany nee na man nangu naa Pastef jël na ndam li te faa leen félicité. Barthélémy Dias ne man it faay félicité Sonko ak waa Pastef yi. Amadou Ba ak Anta Babacar Ngom Ñoom it fa ñëw félicité waa Pastef yi ca Enquête yéen a kaay. Le Quotidien yéen a kaay mel ni ku naan ki gën a perte nag ci wote yi mooy Amadou Ba, ndax moom lim amoon sax ci wote njiitum réew yi passé fa koo ñàkk. Les ko yéen a kaay ne ginnaaw diwaanu Matam ak yenn département yu tuuti yoo xam ne Macky gagné na ko, jàppale ne Sénégal li des yépp Sonko fa koo gagné, ba tax Assemblée nationale député ya gën a bari waa Pastef la ñuy doon. Su boobaa nag li des moo ñu liggéey réew mi. Info yéen a kaay ne faa leen di wax dëgg, gis ngeen li am démb du match diggante Pastef ak ku jégi doole fa yemut, mbuqi mi, mbàccum gerte gi foo toll di ko dégg. Moo tax ci guddi gi farandooru Sonko yi ci diiwaan yu bëri fañ doon génn di wane seen mbégte. Xam nga jógee ci làmb ji di bàkku moo dàq di dem ci làmb ji di bàkku. Ñi fi nekkoon doon wax wax ju ñaaw, di fitna, di saaga Ousmane Sonko, Sonko wan na leen ne doole yemut, faa leen mën, faa leen ëpp doole, lii la Yàlla dogal. Waaye man faa leen di wax leen, yéen waa Pastef yi, su ngeen jekkoo dee leen baxale yenn mbuq yi, dóor yi fa ñaaw. Xam nga tey ji am na ñoo xam ne ci kujje gi danañ bëgg a jóg seen kawlal yi mu tëleen, ndigg yi ak tànk yi ak yaram wa yëpp ay métti. Non, Sonko sérieux wut. Patriote yi Sénégal da yéen a ko moom. Non, man sérieusement faa yërëm gaa yi nag, dóor yi fa métti, yàgg te ñaaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.